Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna, asalaamaaleykum yéen téléspectateurs yi nga xamante ne nii yéen a safoo di seetaan seen télé bi di Télé Futurs Médias, miroir de la société, ah mooy télé askan wi. Tey nag di la lan? Tey la lan yow?
Ah, tey la 13.
Tey la lan? Tey la 13.
Tey la 13.
Kon jamono yi ñuy wax ak yéen 18 heures jot na ba tegal 3 minutes fële sa ceytu dëkk ba nga xam ne ku fa taxaw ne cey ndax la professeur Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop.
Di leen wax rek ne tey ji plateau bi dafa ala daw me di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen ndax lu dul jàmm jàmm moo la gën. Di dem ci këru kilifa diine yi ak kilifa aada yi di leen ñaanal jàmm, waa jàngu bi, ñi si hôpitaux yi, ñi si prison yi, di leen ñaanal jàmm. Di ñaan nag suñu kilifa diine yi, Yàlla na bu seen ñaan jóge si ñun.
Amiin.
Ndax Sénégal fi mu toll nii la maam Abdou doon wax war nañ kaa def hymne di ko teg si télé bi saa yi ñu xëyee gis ko, mooy Yàlla na Yàlla tàppe xol yi.
Amiin.
Yàlla na Yàlla muccal gaal gi, ndax bu gaal gi muccee yow mi yor sa ëmb nekk ci biir gaal gi da ngay mucc. Di nuyu waa plateau bi, di nuyu nag ñi nga xamante ni ñooy suñu sponsor yi, tàmbalee ko ci waa Orange ak waa Kouthia rek di Amar Trading ak ñi nga xamante ni ñooy waa Warga Gaza.
Kouthia rek.
Gaza super.
Gaza super.
Ah, super Gaza. Kon gars yi, bala ma leen jox kàddu gi ñu dem ci ñi nga xamante ne mooy Orange, dama naan ëpp tëlaw pëlaw law tel Orange tojati na réew mi.
Tël. C'est le fait.
Ah,
C'est le fait ak Orange Money.
Le fait.
Mais c'est le fait nga wax de.
C'est le fait. Waaw, loolu suñu slogan la ñun waa Orange.
Ah, waaw, c'est le fait de.
Waaw.
Waaw, yëg nga ne yow kaay ma wax la.
Kon le fait.
Waaw.
Képp ko am xarit, déglu ma te nga wax ko sa xarit. Fii ba la 15 Orange Money méga promo mi ngi continuer di neexal ay nitam, ay soppeem.
Maa la wax loolu.
Orange dañoo yëngu ah, ndax ñi ngi naan cadeau yi ñi ngi continuer di ko joxe.
Yëngu nanu. Waaw.
Saa neex tey bu ngeen gisee ñëwul ci émission bi, weddi gis bokk ca. Gor ca wax ja waaye gor sa jëf ja.
War na.
Orange moo leen ko waxoon, ñi ngi koy jëfe. Saa neex mi ngi ci terrain bi di joxe pariiru or yi, di joxe jakarta yi. Géy, cadeau yi nan la demee?
Pariru or yi bis bu nekk la.
Bés bu nekk am na
Bis bu nekk am na ñuy gagné pariru or.
pariiru or.
Semaine bu nekk am na ñuy gagné Jakarta.
Waaw. Moto jakarta.
Moto Jakarta.
Waaw.
Am na ñuy gagné xaalis.
Ci naka?
Xaalis des fois ñu defal la ko ci enveloppe.
Jox la.
Da la koy jox.
Waaw.
Mais en main.
Waaw.
Wala ñu yónnee la ko sa compte Orange Money.
Nga am ko sa biir compte.
Nga am ko sa biir compte. Waaw.
Orange mooy kontaan daal ne sa numéro coppet yónnee la xaalis.
Daal la koy defal. Kenn wax loolu.
Léegi oto bi,
Oto bi weer bu nekk la. Weer bu nekk ñu jox la 0 kilomètre.
oto bu bees tàq, kër gi
Bu bees tàq. 0 kilomètre. Appartement la.
appartement bu kenn mësta dëkk, bu tànk mësta tegu.
Moo daa xam ne moo bu kenn mës a dëkk. Bu tànk mës a tegu Orange moo la koy jox.
Mais Orange moom fu mu jëm ak ñun. Mais nag loolu yëpp pour nga bokk ci da ngay def li nga xam ne mooy transfert ci sa calpe Orange Money,
Kenn du ko wax. Transfert d'argent ngay def. Dem jëndi fay facture.
fay facture Orange, fay si Rapido, def si ay transaction, jënd si ay passe internet.
Fay fay si rapido. Looy la de.
Maanaam xam nga Orange Money aajowul nga ne Orange rek laa nekk du ma ko am.
Déedéet.
Da ngay dem fi nga xamante ne nii moo di Play Store, nga télécharger Max It, nga nekk Promobile, nekk Expresso, nekk Free, terewul am Orange Money calpe bi.
Waaw. Maxi.
Ndax Orange Money yënga moo fi jële sama xaalis daa réer.
Waaw.
Orange Money ba mu ñëwee ba tey dañoo sàcc sama xaalis dafa jeex.
Déedéet, déedéet, loolu jeex na.
Sama xaalis daa réer dafa jeex. Kon Orange Money daal defati nga ko ëppatalaw pëlalaw tel rajax.
Loolu jeex tël.
Ñu dem nag ci li nga xamante ne nii moo di Warga Gaza. Man Ndumbe dama koy bàyyi ak yow.
Xaritu ma numbe
Waaw, bi mooy Gaza super.
Waaw.
Gaza super bii warga la ci biir warga yi. Ndax tey warga yi dañoo bari lool, waaye
D'accord.
te wuute.
benn du Gaza super.
Maa la wax loolu.
Bii lëwalam day neex, deuxième day neex, troisième day neex.
Waaw. Waaw.
Bii mooy seul warga boo xamante ni mën nga ci attaaya ba ñeenti baraada te 20 rek lay jar.
Waaw.
Fépp foo dem ci réew mi, boutique boo taxaw ñi Gaza super laa soxla, ñu jaay la ko
Xam nga waaw.
20 rek lay jar.
100 francs kese nga am warga.
Kese.
Xam nga man Ndumbe lu ma neex ci warga bi mooy amul pënd.
Waaw, déedéet, moom ay nexit.
Léeg-léeg nga attaaya warga ba sàgg santin dafa am poussière, dafa am nëxit.
Waaw, bii amu ko.
Keroog ñi toog buntu cosaan da nga leen a may kaas.
Waaw, waaw,
Ñu ne ma neen Mandumbe attaaya bi neex na. Maa leen Mandumbe mënul de, attaaya bee neex warga bi.
man maa mënaale.
Waaw waaw. Kon mbokk yi mi ngi noonu.
Am na benn problème bu ci am ci wax.
Ban problème?
Warga ban problème waaw.
Xam nga bu njëkkoon booy yi dañ daan boo attaqué da nga leen di may mbuum.
Mbuum.
Mbuum waaw.
Waaw.
Xam nga loolu xewi na. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ah.
Ah.
Orgueil baaxutul.
Oh, kookoy njànku
Nga ni
Mais bii mbuum mi,
dans ses heures.
ko nga ni waxaatal loolu,
mais bii mbuum mi dañ koy utiliser.
Nee na warga bee neex.
waxaatal loolu nga ni. Nga
Warga waaw.
Léegi nag bi Gaza Super ñëwee,
wee de.
Waaw.
Waaw.
booy yi dañuy taxaw di xaar boo leen mayee baraada ñu door quatrième wif ci suukar ndànk ci mbuum ma ñoo na kooka.
Ah. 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 Gaza super a ngi noonu.
Ah bon, kon jeex na. 100
Sa xarit.
Dëgg la.
francs rek lay jar ci marché bi. Képp ku dem ci marché bi da nga ko fay mën a jëlee. Boo fa
Cey sa xarit.
Sama xarit
jógee nag dem ci
Kouthia rek.
Kouthia rek aka doy waar.
Kouthia rek. Xam nga lii ay gàncax la.
Waaw.
Te nga xamante ne amul benn jeexatal boo xam ne da nga koy lekk. Léeg-léeg nga lekk ñam di ballonné.
Tëdd am problème mu digérer. Te wax day tingoom seede.
Waaw.
Ndax saa neex dem na di jëli li nga xamante ne moo du produit bi. Ñu ne ko ñi ngi koy jël si Sénégal di ko yóbbu Guinée. Loolu sant Yàlla. Kon waa Sénégal, Kouthia rek baa ngi nii, gaaw leen parce que Guinée yi ñu ngi koy xëccoog yéen. Mu nekk nag loo xam ne daa noppal jigéen ñi ci biir waañ bi.
Waaw.
Alaaji bee mooy ban arom?
Arom baa ngi noonu, arom Kouthia rek.
Arom Kouthia rek.
Waaw.
Bii cube bi la.
Kii bii la.
Pour ginaar.
Waaw.
Bii pour Pour nag.
Pour ndawal. Eh waay.
Ah donc yow waaw sax trading mi fu mu jëm ak ñun. Bii nag moom yaakaar naa ne oh.
Trading kay dafa doy waar. Daj dëpp gaa ngi nii.
Bi mooy pour restaurant yu mag yi.
Waaw, restaurant yi, hôtel yi ngan yi.
Mais dafa am noo wax ci soja nag.
Soja bu garaaw bi.
Boo demee bay togg.
Soja.
Waaw.
Booy togg ba yemu fenn lu dul baaral.
Waaw.
Moment baaral bi ngay baaral noonu muy xeeñ.
Waaw.
Ci nga koy sotti.
Ah.
Sotti sa soja rek.
Waaw.
Rek foofu toj.
Kon Kouthia rek daal xam naa ne Kouthia rek booy rosi wala ngay mariner wala ngay baaral, Kouthia rek moo ci gaaw.
Buubu doy waar. Kouthia rek.
Mbokk yi nag, plateau baa ngi ne ala dawme na. Donc damay njëkke sama ndeyjoor jox Gueye Teranga mu nuyu waa Sénégal.
Waaw, di nuyu Serigne Muniru Njegen alxalifatul am ca Thiès, maa ngi koy nuyu, di nuyu waa Thiès, di am mbégte bu baax a baax ñëw jàkkaarloog yéen, di nuyu sama jabar. Sànq yaa ngi koy wax ni 18h09 jot na.
Waaw.
Waaye 19 ca Ceytu.
Sa Ceytu. Xam nga Ceytu?
Ceytu mooy dëkku Cheikh Anta Diop.
Xam nga fu mu nekk?
Fan la nekk? Entre Waaw.
Ceytu bi ngi nekk Bambey. Ci région bu Diourbel.
Dëgg la.
Fa lañ denc Baye Cheikh Anta Diop bi ñu tudd université bu mag bi.
Waaw. Ndeysaan, loolu am na. Waaw, di nuyu bu baax a baax sama jabar Aram Fall.
Sama soxna del wax sama
Waaw, wax nga dëgg, wax nga ma ko. Sama soxna fële ca Saint-Malo, 19h09 moo fa jot.
Boo ko nuyuwul xam.
Waaye Waaw, su ma ko nuyuwul xam. Waaye di nuyu Serigne Leemu Ndiaye.
Waaw.
Borom Xaafizul Asrar.
Waaw.
Sëñ Leemu Ndiaye mi ngi fii ci Almadi.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax, mi ngi ñuy seetaan bu baax a Di seetkatu Yàlla bu baax a baax a baax.
Ku baax la. Baax la.
Su la seetalee lu mu la wax du dañ.
Waaw.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Jërëjëf.
Waaye di nuyu Aysatu sama xarit, borom Gurel, moom mooy présidente Calebasse du Cœur ca Gurel.
D'accord.
Maa ngi koy nuyu, mi ngi waajal événement bu rëy. Suñ si yeggsee dinaa ko jàllale incha Allah ci télé bi. Di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Ndiaga Ndour mi ngi États-Unis di ñu nuyu.
Dëgg la.
Nee na mi ngi ñuy seetaan.
Directeur.
Waaw, moom nee na ma saa yu ñu tëf télé su tudduma ko, day wàññi samay point.
Waaw. Waaw.
Ndax daa bëgg buzz. Xam nga saa neex keroog mi may wax naan ma Ndiaga bëggul buzz.
Waaw.
Mais Ndiaga Ndour moo gën a bëgg buzz.
Ah. Daa xewi fan yii.
Moo dafa xewi.
Ah, Ndiaga daa xewi.
Tey daa xewi.
Ah waaw, temps yi moom.
Mu naan ma Guèye, soo ma tuddul dinaa wàññi say point.
Waaw. Waaw, xam nga nag boo tuddee Ndiaga Ndour.
Waaw.
Bala may jox ma ndumbe, dañ leen di joxaat rendez-vous parce que fii cosaan ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Donc rendez-vous.
Le surlendemain de la Tabaski.
Waaw, ci la ñuy dugg si biir Ci la ñuy dem.
De la Korité, autant pour moi. Ci la ñuy def fii benn spectacle bu rëy.
Dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw incha Allah.
Ma ndumbe, nga nuyu waa Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk si turam ak santam, di nuyu plateau bu yanj bi, di nuyu suñu yaay booy, di nuyu techniciens yi, di nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi ñuy suivre, di nuyu suñu soppe yi fépp fu waay nekk di toog di seetaan fii la, ñu ngi lay nuyu nuyu bu sell, di nuyu këru diine yi, di nuyu sama yaay Adja Ndeye ma jigéen bàyyi, di nuyu képp ku ñuy seetaan, sama papa yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
Kookooy ma ndumbe njànku nit.
Ñànku dof.
Non, njànku nit tey nit bee toog.
Waaw, salaamaaleykum.
Temps da yaa tey bës bi Sénégal moom yaa ngi jooyloo nit ñi rek.
Mais affaire dafa raataloon, ñii dañuy jooy, ñii di
Kan mooy ree? Doxalal.
Waaw, maa ngi nuyu, maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah ala kulli haal, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sénégalais yëpp foo waay mën a nekk, kër yëpp ñu ngi fay dugg. Waaye tey nag damay nuyu bu spécial. Dafa am koo xam ne fan yi sama xel day nekk ci moom lu bari.
Mi kan?
Muy Seydil Mouhamadul Moustapha Sy al Maktoum.
Al Maktoum.
Waaw, Seydil Mouhamadou Moustapha, doomi Serigne Cheikh, ah bàyyi capitaine. Fan yi sama xel day nekk ci moom de trop, de trop, de trop, wala mu sax ci daal, wax dëgg Yàlla. Waaw, borom pur, maa ngi koy nuyu, nuyu bu Non, gisanteeguñu.
Recevoir na la. Musu leen gisante.
Waaw, dama ko bëgg a gis nag.
Waaw. Man dama kaa fan.
Waaw, dama ko bëgg a gis. Waaw, ndax man ci bi ñuy maam ñi njëkk ci Moustarchidine ci laa bokkoon. Waaw, jamono yi petit cadet.
Kade yi, waaw.
Ma nekkoon ci chaque vendredi.
Kade Moustarchidine nga yow.
Waaw, chaque àllarba ñuy natt 2 dërëm. Ci laa bokkoon. Yàlla xam waaw, demoon ci ba ñuy dem course ba Serigne Cheikh lañ fa fekkoon.
Ah, yow yàgg
Kon loolu yàgg na.
Loolu yàgg na.
Waaw.
Loolu rafet na.
Waaw, léegi nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw, vraiment sama dama ko bëgg.
Dina la recevoir su ko déggee, parce que moom ñi ko wër.
Dina ñu.
Ñu baax la du dina ñu recevoir sax.
Foog ñu gisante.
Parce que capitaine day toog di seetaan émission bi.
D'accord.
Mi ngi dëkk fii, sori wuñu dara.
Waaw.
Da koy seetaan.
Tey nag loo fi wax na leer.
Na ko wax góor gi.
Man maa toog fii.
Waaw, kon jeex na,
Maa joué milieu terrain.
Na leer nañ.
kon doxal.
Ma mardi bi di ñëw suñu recevoir dinaa woo sa waay.
Waaw.
Non, kenn woowu ma.
Non, bu ma la recevoir mardi, man par mercredi lay ñëw.
Waaw.
Ah waaw.
Waaw.
Non, kon nan recevoir mercredi.
Ne dama lay woo pour mercredi nga wax ko.
Kon jeex na.
Waaw kay.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu suñu waa kër, sama soxna, sama yaay, maa ngi nuyu, di nuyu sama soppe yëpp, di nuyu madame Mbaye, ah madame Mbaye, ah Assou madame Mbaye, borom solitude, ah di nuyu Khady madame Ndoye tamit, ñooñu foog ma nuyu leen, Adja Soare sama jigéen ak Sira jabaru madame maa xaar fa lay mujjee, moom fa lay mujjee, ah di nuyu suñu yaay Sadia, ah di nuyu suñu yaay Fandaw, ah waaye damay nuyu ba spécial ki nga xam ne Thiès bu ñu ma découvrir moom la, mooy
Waaw. Waaw. Ah, nuyu woo say. Waaw. Waaw.
Dëgg la.
yaay say, ah mooy soxna Aziz,
Yaay seex.
Waaw.
sama xarit la, sama nit la, ku baax la.
Sa xarit la, moom sa premier fans.
Kooku li ma yéene yëpp egseegul ci man.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla mottali sa yéene, waaye yow it Yàlla nga dund 100 at ci barke Yonent bi.
Amiin yaa
Waaw, kooku mooy njànku, macha Allah. Kii moom sama jabar, kii mooy artiste am, samay doom, kii mooy seen artiste. Ah, noonu la demee. Waaye nag ki may waaj a jox parole, ki teew tey jëmmal ñu si plateau bi, suñu yaay la, suñu mag la, suñu kilifa la ci li nga xamante ni ñu ngi koy def.
Eh.
Mën li muy def, dem ba jeex, amu ci hésité.
Wallaay.
Kooku sama yaay la, parce que su ma nee sama yaay la, ñëpp seen xel day dem ci wiiri wiiri. Kooku mooy kan? Boroom lamu dof bi, Madre Peace. Nuyul waa Sénégal.
Jërëjëf Abdou Aziz Niane, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar waa plateau bi ma bokkal nii, di ziar Sénégal yëpp nag. Ah, di nuyu nag sunu kilifa diine yi nekk Sénégal, di nuyu nag sama sëriñ, ah macha Allah, sama wasila, sëriñ Amadou Mansour, ah borom daara ji nga xam ne di ko ñaan Yàlla yokk reeram.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw. Ndeysaan.
Di nuyu nag le xalif général des Tidianes, Sëriñ Bay Si, sëriñ Bay Si bal xaw mi, di ko nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal gudd fan ak wër lool.
Ndeysaan. Ay si.
Di ñaan nag lee mu sumb ci Tiwaawan, Yàlla def ba mu eggale ko, ba ñu julli jeeg jàmm.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ah macha Allah.
Ndeysaan.
Di nuyu nag ah Sénégal gépp nag, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñooy suivre rajo fi télévision Futurs Médias. Di nuyu diaspora bi, ndax man ndey kuma xam-xam ne diaspora bi sama genn wàll lañu.
Dëgg la.
Waaw. Ah, di nuyu nag sama goro yi ma bàyyi ci kër ga.
Ndeysaan.
Ah, Aïcha ma koy nuyu. Macha Allah, Aïcha Camara, di nuyu encore Soda Sarr. Ah, di nuyu sama yaay. Aziz, may nuyu sama yaay bu baax, ndax fecc liir bu neexee, nee na fecc liir bu neexee day jaar tey ca bagg ya.
Waaw, kooku suñu yaay la, mère Bambi. Ñu ngi koy nuyu. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, di nuyu sama borom kër Alaaji, maa ngi koy nuyu tonton, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan wër, di ñaanal njaboot gi yëpp tamit.
Ndeysaan. Tonton Ngañ. Wallaay.
Di nuyu nag sama soxna, sama xarit, sama préféré, muy say.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, sëy na bu ñaan, kooku sama xarit la.
Sa xarit la. Sa xarit la.
Ah, Manumbe, xanaa xamoo ne man lu ma sol ci cuub bu rafet, sol ko ci Getzner bu riche rek, moom la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa la ko wax, damaa bëgg Sénégal xam loolu tey.
Mu numbe kooku dafa baax.
Dafa gore.
Waaw.
Waaye xam nga dafa gore. Tey moom damay siif.
Waaw.
Parce que ñi ñu am si plateau bi tey Sénégal dañoo bëgg ñu waxtaane théâtre.
Déet kaay, may nuyu nag Sadia Seck, ñoom samay jabar lañu.
Sadia, waaw. Kooku mooy yaay papi.
Waaw, di nuyu, waaw, di nuyu Faat Ndaw, parce que ñun aw ma jurul yéen, man yéen rek laa am.
Waaw. Waaw, ndeysaan, dëgg la, dëgg la. Kooku yaayu may.
Ah, di ñaan nag keneen ka ca des na ma dimbali ma am ku may nuyu.
Waaw.
Eh ah.
Ah.
Keneen ka ca des.
Zozo.
Jojo.
Yaay booy nee na nga dimbale ko mu am ku muy nuyu. Ñun ñëpp nuyu nañ suñu soxna yi, maa ngi njool ba mu des yow.
Waaw.
Waaw, Sénégal tey ki ñu invité gars yi Ndey Kumba la.
Waaw.
Kon dama leen di bàyyi ngeen dem ak moom.
Dëgg la.
Kan mooy Ndey Kumba Coulibaly?
Waaw, Ndeye Coumba Coulibaly, c'est une femme née à Thiès, grandie à Thiès, koo xam ne encore fa laa servir à Thiès, parce que nag su ma génnee cadre théâtre, ah ci kaw ma nuyu waa école polytechnique, surtout les anciens de l'école polytechnique de Thiès, l'ADEP de l'école polytechnique de Thiès, moo ngi nga xam ne fa la ñu jànge, les élèves ingénieurs.
Polytechnique bu Thiès.
Mu leen di nuyu, nga xam ne ñooy les cadres du pays. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant ndax foofu laa liggéeyee ba dem retraite.
Ndeysaan.
Di nuyu Thiès gépp nag. Ndeye Coumba benn mère la bu juddoo Thiès, daan jàng nag, daal di allier les deux, muy l'art et les études. Yàlla def nag peut-être que ci biir études yi dem naa si ba nekk ah secrétaire à l'école polytechnique de Thiès. Waaye ci biir art bi it luñ ci def sama wàll nag maa ngi ko ciy béy. Yàlla def na retraité naa fee, mais dafa mel ni art bi tey lañ ma soxla, tey lañ ma gën a soxla.
Dëgg la. Ba tey dañ ko gën a soxla.
Waaw, tey lañ ma gën a soxla.
Dëgg la.
Ah waaw,
Aar amu retraite.
Déedéet.
muy koo xam ne it c'est la mère poule. Man maa yaayu ñëpp.
D'accord.
Thiès maa boot ñëpp.
Ñëpp samay doom lañu. Ku ko xool plateau bi fii, ñëpp samay doom lañu.
Dëgg la wallaay.
Parce que man képp kuy taxaw rek, ñu lay jox micro di ko dékk micro muy wax rek, mbaa ngay bind. Su ma bëggee wax loolu damay wax Abdou Aziz Niane. Mbaa ngay mise en scène, muy Cheikh Talibou Ndiaye. Ah, dama lay bëgg. Ndax man dama am passion ci métier bi.
Macha Allah.
Dafa am passion ci métier bi. Njànku, sama yaay a ngi noonu.
Waaw, moom.
Xaaral ma jëli sama suukar bi waaye.
Ah.
Sama suukar bi dama kaa fàtte. Maa ngi jégalu de yaa booy.
Waaw, demal.
Baal leen ma de.
Moo tax kenn naanul ataaya.
Waaw.
Référence la ci théâtre Sénégal. Théâtre planche aussi cinéma. Démb moom laa démb dama yendoo seetaan Soleil Levant démb ak tey, génnuma toute la journée.
Te li ci garaaw mooy moom bañ ko invité ba mu ñëw régie, waa régie ñoom Awa dañoo fekk muy seetaan seen pièce. Xam naa dinañ ci def ay extrait léegi ci kanam.
Démb ak tey. Sama soxna mu ngi may dégg. Soleil Levant laa yendoo seetaan.
Ndeysaan.
Am parce que xoola séquence moom ak Mbay Dosé. Bi mu naan kon bàyyil sama maalo bi.
Waaw.
Man maaro laa doon foog ne moom la Sané wax. Démb laa door a xam ne maalo, parce que Gambien yi.
Daf ko làq, waaw.
Maalo la ñuy wax.
Maalo la ñuy wax ceeb ñoom.
Démb laay door a découvrir loolu. Kon nga xam ni man moom suñu yaay la. Te dëgg la, moo ñu jur. Te man dama am chance jouer ak moom mu doon sama yaay.
Waaw.
Kon yaakaar naa man moo ma jur.
Waaw.
Ah, mu nekk référence. Nekk koo xam ne kenn la ci Comédien yi.
Ci mbir mi. D'accord.
Ah, di ko ñaanal Yàlla mu dund 100 at, mu yàgg fi lool. Waaw, ñun ñëpp ñu teral ko ci barke yoon.
Guèye, looy wax sama yaay?
Man dafa am lu ma lay laaj. Léeg-léeg ñu gis la nga joué drame. Jooyloo Sénégal yëpp jooy, nga dugg ci biir personnage bi ba jooy. Jooyloo ñi lay seetaan. Léeg-léeg nga soxor. Dëkk bi yëpp mer la. Mere la. Gis nañ ko ci Wiiri Wiiri.
Waaw, dinañ ci ñëw bu ñu ma mën a pareel élément boobu waa
Gis nañ ko ci yeneen ak yeneen. Say interprétation.
Comédie.
Waaw, léeg-léeg mu joué comédie. Waaw, madre lomu borom lomu dof bi. Am na yëg-yëg bu ñu doon def fii ak Njaga, comédie la sujet, mais macha Allah. Inspiration yooyu, création personnage yooyu, nan nga koy interpréter?
Merci, merci beaucoup. Guèye Teranga, kontaan naa ci question bi. Ah, dafa fekk ne Madre Pisse dafa bokk ak ay ñoo xam ne ay kàngam lañu. Ay kàngam yu garaaw a garaaw, yoo xam ne naam ba may yéeg planche booba ñoom xëy na ay tout tànk lañu. Waaye dañoo apporter ci sama carrière lu baree baree bari. Moom je veux nommer nag ce grand homme qui est là, qui est devant nous, Abdou Aziz Niane, le scénariste de la troupe Soleil Levant. Je veux nommer encore Cheikh Taliboy Ndiaye, ah, le metteur en scène et le directeur artistique, ah, Mame Cheikhou Gueye. Gis nga ñooñu, man damaa fier nekk membre fondatrice de la troupe Soleil Levant, parce que ñooñu Manumbe ku ñu jàkkaarloog yow ba tàggat la, ba ñu dëpp la caméra, billaay boo defetee erreur ñu xam ne danga koo tey.
Wallaay dëgg la.
Waaw, si kaw loolu.
Ndeysaan.
Tey Sénégal dama leen a bëgg a jox brut. Ñun waa artistes yi boobu nu ñuy coordonné, nu ñuy liggéeyee. Dafa am benn waay duñ naan Prince. Prince nag dafa am jabar, jabaram am doom, ngéntee guñ ko. Prince nekk si ay diggante yu doy waar. Mandumbe raqu Prince la, kii di Njànko mbaggu Prince la. Prince mi ngi nii, Prince doxalal, Sénégal a ngi lay déglu.
Frère.
Waaw.
Yéen samay frère, yéen laa bëgg a waxtaanal. Bala may waxtaan ak sama yaay, ngeen jox ma solution.
Dëgg la. Ñaa ko déglu de.
Sama jabar yéen a ngay déglu.
Maa koy Moom la laay déglu.
Ak
Sama jabar accouché na.
Waaw.
Doom bu jigéen la jur.
Def na erreur may kanam taxaw.
Nan la defee erreur?
Baa.
Léegi nag dafa am lu ci laxasu.
Waaw.
Sama yaay moom laa diggoon tur bi te moom moom tur bi.
Waaw.
Ko moom kañ sa yaay moom tur bi.
Sama jabar nag daf maa ñaan ma tuddee ko yaayam ndax yaayam dafa gaañu.
Waaw.
Ndax sa yaay jabar dafa gaañ.
Waaw.
Waaw, nga xaar ba mu amaat beneen doom nga
Du ma toog de.
Toogal.
Bu ma laal.
Toogal.
Bu ma laal.
Mère naq na deret de.
Bu ma laal laa wax.
Ma lay laaj. Ma lay
Te yow boo ma laalee ma jox la sa toroxal laa wax.
Oh.
Yaa booy.
Léegi ma leen di laaj bala may wax ak sama yaay.
Waaw.
Yow ak sama frère bi, lan mooy seen xalaat?
Lan ngeen koy conseillé seen frère?
Lan ngeen may conseiller?
Waa léegi.
Ma tuddee ko sama yaay wi jabar wala ma tuddee ko sama yaay?
Léegi taaw bi da nga koy tuddee sa yaay, beneen bi si topp nga tuddee ko sa yaay jabar.
Mënatul am doom.
Mënatul am doom.
Waaw, nee nañ benn doom la mën a am bu jigéen rek képp bii mu am.
Te sa jabar mi ngi lay ñaan tur bi, sa yaay ngi lay ñaan.
Ñaan na ma ko.
Eh Guèye.
Oh.
Yow laay waxal.
Yaay xaar.
Di demal demal demal.
Dama ne nga ñëw fii.
Demal waxtaan ak moom. Oh.
C'est Madre Pisse qui parle.
Borom la mu dof bi.
Yaay.
Affaire yi taatuloo na de.
Moom.
Ah, da ngay dër.
Déedéet, dëruma sax.
Yaa yey dër nag, yaa yey gag yow.
Oh.
Moom dafa ne ma.
Guèye, yow si yaay takk sa yow yaa sa doom ama si fula bi dama toog nga wax li nga wax feewaay.
Waaw, du moom léegi da nga may wax solution la Bëgg grand frère solution.
Dama toog.
Yow na nga tëj sa gémmiñ, ah. Na nga tëj sa gémmiñ balaa ma laa toroxal laa wax.
Mais bëgg naa xam nag tuuti idée moom ci lii, parce que ki joxe ne idée
Yow loo wax?
Doo ma jox conseil.
Toogal, toogal. Maam réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am.
Lan mooy waxtaan bi?
Dëgg la. Fi dañ ko waxtaane.
Nañ ko jëfe boo gis.
Na nga ko waxtaane.
Nañ ko waxtaane, ki nalaam way na ko.
Ah.
Dëgg la.
Yére ci biir kër gi.
Waaw.
Ci biir kër gi lañ koy
Lañ ko fóotee.
Waaw, Pape Diouf way na ko.
Problème am na.
Waaw.
Ki am na doom.
Waaw.
Jabaram ñaan tur wi.
Jabaram ñaan tur bi.
Waaw.
Kii la bëggoon tudde.
Waaw.
Ci njëkk laa ne di xaar tur.
Waaw.
Xëy na fàtte.
Ah.
Tu ko def ñetti tël.
Ñetti tëll lan?
Xale bi.
Liir bi.
Xaaj ci ñetti xaaj. Jox ko nekk wàllam.
Kii waxuma.
Lii mooy Lii mooy solution bi yow.
Yow laay waxal. Yow laay waxal.
Coono fee.
Ñanku moo def.
Non, kii waxuma ak moom, yow laay waxal.
Yow laay waxal.
Xalaatu dof la waay yow.
Yow laay waxal laa la wax. Ma ëmb la 9 weer.
Oh.
Yow nit ñi ñëpp dañoo jaar par la voie normale. Yow dañ laa césarienne, dañ maa césarienne, yow nga génn. Nga ñàkk jom, amoo rasu, amoo fulla, amoo fayda. Nga may tëkkaleeg sa jabar. Ma dem ba caverne des chérubins.
Oh.
Ci madame Mbacke. Mu jox ma premier âge. Valise, deuxième âge. Troisième âge.
Yaa moom tur wi.
Ah, ma woo waa États-Unis. Waaw, woo waa Sweden. Woo waa Lyon. Madame Sonko. Aïda Sonko.
Yaa moom tur bi. Yaa moom tur bi.
Ñoom ñëpp ñu dugg avion. Dama leen di jëli léegi aéroport. Suba di ngénte di ngay tas sama yaakaar. Nga naan ma yow tudde woo kan doom ji, dangaa ko bëgg a tudde jabar.
Kon ñu ngi leen di jox rendez-vous fii si cosaan. Ku bëgg a xam doom jooju fan lay mujj, dinañ ci ñëw. Njànku, damay ñëw ci yow. Njànku, tey dama gis ne personnage tey théâtre rek la ñuy waxtaanee.
Très bien.
Ay théâtre kat lañ.
Tey madre.
Ñu gis personnage, am na ñoo xam ne doxaan gel moom la ñu bëgg ci rôle, am ñoo xam ne rôle patron la ñu bëgg ci rôle. Nga bàyyi fa rôle yëpp tey dugg ne man rôle ko xelam neexul, maanaam dof, dañ ma baal ci terme bi. Moom nga bëgg a jouer tey, doomu Ndey Kumba, lu la xiir ci loolu?
Waaw, bon, personnage bu neex la.
C'est Madre Peace.
Waaye personnage bu am liberté la. Ah, dafa am benn poète boo wax ni mu ne un artiste libre comme le vent, mais un artiste libre comme un fou.
Ok.
Un artiste day libre comme un fou, parce que un fou que très libre dans la société. Donc kenn gënta libre dof bi dof, parce que amul lu muy rendre compte kenn. Si liberté boobu nag, man bi ma ñëwee loolu, man liberté boobu moo ma ëppal solo, parce que tey Gueye Teranga, lu mu bëgg a wax yëpp da koy wax.
Dëgg la.
Dafa am blocage ci yenn affaire yi. Man ñànk lu ma bëgg a wax ko.
Njànku, nga ñam suñu monde, ñam monde bële, monde dof yeeg suñu monde, ñaari monde yi noo koy teew tollalee?
Waaw, man nag man am naa chance benn instant ma dugg ci personnage bi ba yëg ni man dof laa, nekkatuma.
Nga génn sa personnage.
Waaw, man ñam naa ko, ma jékki-jékki ma génnaat ci nekkaat nit. Donc comprendre naa fi ma doon waxee léegi mooy liberté bi.
Liberté bi.
Waaw, liberté. Mais vrai que nag que benn côté bi, dof bi, maanaam beneen dimension la.
Waaw.
Kenn comprend parce que ay
Da ngay am foo toll dëgg dëgg pour mën faa dugg quoi.
mën faa dugg.
Sama mag sëñ Moussa Sey, maa ngi koy ñaanal. Nee na y a des gens qui sont dans ce monde mais pas du monde. Fi ngay waxee dégg naa la bu baax.
Très bien.
Tegal foofu sa baaraam. Gueye Teranga, nga dëkk Thiès.
Waaw.
Serigne Ngagne dëkk Thiès. Saneex dëkk Thiès. Tey indiwoo Saneex 2 tudde ko sa bopp.
Déedéet.
Tudde woo sa bopp Serigne Ngagne 2. Nga indi sa tuus tudd Gueye Teranga. Luy problème bi?
Xam nga man deux joxal joxal.
Laay lay la Gaza dina toj dëkk bi nag. Waaw, Gaza dina Waaw, sama yaay dencal ko kaasam ba mu pare dina naan.
Gaza super.
Parce que yaram daa tàng fi mu nekk, torondoo bi lay xaar.
Jeex na.
Xam nga alaaji, man bon, ñuy def deux blâmé wu ma leen ah. Ñuy def deux, ñànku deux, Saneex deux, Manumbe deux, blâmé wu ma leen, mais man gëw ma deux.
Gëmoo deux.
Déedéet. Su fekkee da nga bëgg nit ki, jëlal ci moom la nga ca bëgg.
Waaw.
Dolli ci li nga indi. Nga créer sa propre personnage.
Loo moomal sa bopp.
Parce que tey Saneex, man sàcc naa ci Saneex. Côtoyé naa ko. Sama biir jeu, soo xoolee di nga ko ci gis. Sàcc naa Serigne Gagne. Côtoyé naa ko. Sàcc naa Cheikh Seck. Sàcc naa Moussa Seck. Sàcc naa la. Sàcc naa Bundu.
Ah non, li nga ma sàcc delloo ma.
Waaw, xam nga Xam nga Manumbe.
Ba sàcc.
Ñooñu ñëpp nga sàcc leen. Booleeg yow li la Yàlla may. Ak la nga dem jàngit as tuuti.
Da ngay togg sa togg bopp.
Léegi ni nga mën a yow créer sa personnage bopp.
Dëgg la.
Ci comédie, ci drame, ci fii lu xiinin, ci bépp fànn buñ la jox, yow war nga mën a yeewu. Xanaa xamoo man mënuma gérer lu dof. Essayé naa ko plusieurs fois. Moo tax j'aime.
Waaw, mais il faut mais nag loolu ànduma ci parce que il faut du tout pour être un artiste.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Faut être polyvalent.
Dëgg la. Gis nga da nga am loo wax lu am solo.
Waaw kay,
Waaw.
Xam nga lu tax mënuma gérer rôle, xam nga lu tax mënuma gérer rôle dof?
avoir des blocages.
Su may dugg ci personnage bi di jooy.
Dëgg la.
Sentiment.
Moo tax gis nga si kii si xaalisoo bii muy jouer.
C'est ça.
Mais je pleure ah. Yow yaa ngi koy wax, mais man su may seetaan ñànku bi ma ko gisee dama ko félicité.
Waaw.
Ni ko ñànku maa ngi lay félicité parce que personnage am
Dëgg la.
Bi mu dugg bay jooyloo Sénégal.
dof la, waaye dof boo xamante ni la
Waaw, dof ci nit.
Des règles
si nit la, il règle qui règle des problèmes.
C'est un fou malin. Waaw, c'est un fou malin.
Moo tax su ma ko gisee dama koy
Waaw.
c'est un qui règle
félicité.
Waaw, respect.
des problèmes.
Looloo tax man gëmuma deux, dama bëgg un.
Un nga gëm. Waaw, sa yëfu bopp.
Gars yi ñu jël li lu nga xamante ni moom moo lee moom la ñu jàng. Ki nga xamante ne nag nga bëgg ko nga jël ci moom. Ba nga xamante ni saa yu defee nga ni kii laal na ma tuuti de. Moom di nga si sentir boppam. Après nga gérer ko.
Xam nga lu ma neex si yow Guèye, da nga waane.
Waaw.
Waaw.
Te nag gis nga ku dul joxe cër doo am cër.
Déedéet.
Xale la, mais cër bi bu mu ma war a jox jox na ma ko.
Dëgg la.
Jox saa neex.
Wallaay dëgg.
Doo xam ndax jànkeen la bokk, doo xam fenn.
Ndeysaan.
Mëndumbe sa musóoru bi Sénégal da leen di jaaxal mooy yow da ngaa leel wala nu mu demee noonu.
Dëgg la. Waaw.
Ak Mandumbe lan moo la xiir ci jouer reewanu?
Yoro.
Dindil bopp bi tey, dindil bopp bi, dindil bopp bi rek.
Baax rek. Non.
Dafa am lu ma bëgg a wax waa Sénégal rek, dindil bopp bi rek.
Non, non, instant bi amul dara.
Ah, amul dara. Waa xam nga tey li la jaral ngay wat sa bopp.
Déedéet, dama ko takk nii rek. Waaw. Aha.
Kon li nga yor bu ñu la gaz bi jeex na, si nga yaakaar pour fay ko.
Waaw. Dëgg la.
Nan nga dunde loolu ak sa famille?
Waaw, famille bi xam nañ ni man artiste comédien la, xam nañ ni personnage bi may imprêté kii xul quoi, nekkul lu oyof. Parce que tamit du hasard rek nga ñëw wat sa bopp taxaw.
Waaye
Maa ngi ñaanal Père Dembi, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljana.
démbi da nga xam.
Père Dembi Fall, Père Dembi Fall moom laa doon àndal. Aha, bokk naa ci ñi mu formé, ñu ànd wër tour du Sénégal, te def ay
Sketch si scolaire yi, scolaire.
école yi. Aha, année scolaire, def ay sketch ci école yi. Chaque école ñu dem jouer fa, mais saa yoo dem ci école yi di jouer en tant que artiste, ngay gis élèves yi di ci jàngale personnage. Parce que élève bu nekk ngay gis koo xamante ne dafa correct, mu wóor ni la kii bon élève la, koo xamante ni yaayam sax du ko tal, lu ko neex lay jàng see. Tombeeg moment boobu, jour boobu ñu naan Dabalaa génn.
Dabala te mu nekkoon Turquie.
Dabalaa def nii. Waaw, te mu watoon fii Turquie, léegi bàyyi fii karaw bi, gars yi naan Dabalaa, Dabalaa, ku ne di wat Dabalaa.
Waaw.
Man ma ne comme man nga lay incarné, damay xuuf digg bi def Dabalaa.
Ah, moo ñu rayoon. Dabala moo ñu rayoon no Sénégal Turquie.
Dabalaa boobu la tackle de Daaf, récupération de Dabala.
Waaw, moo ñu rayoon.
Tackle de Daaf, récupération de Dabala. Loolu kenn du ko fàtte, moo ñu rayoon, mu rey ñu.
Waaw. Omar Daf fa lay dawe naan nii téye leen ko.
Récupération de Dabala, le
Mu rey ñu.
Waaw,
Ah, kon yow,
Sénégal est éliminé.
éliminé.
kon man Ndumbe yow Dabala nga roy, yow
Waaw kay, ba wat Dabala bi
Mais contraire Dabala.
contre Dabala nga leel. Te xam nga lu ma neex ci moom, dee nañ ma ko léegi, mooy li mu naturel ci jeu.
contre Dabala laa def. Ndeysaan.
Te xam nga man si moo paasoon bal ba Dabala.
Il est généreux.
Waaw.
Ah, yaa booy da nga seetaan football.
Man si moo paasoon bal ba Dabala.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ah, yow tamit.
Laa ilaaha illallaah.
Loolu ndeysaan.
Mais man Mandumbe moom laaj na ko, mais man dama koy laaj.
Ah waaw, moom
Bala ngay non
Non, laaj tey maa
foog ñu laaj ko, foog ñu laaj ko.
bala ngay dugal.
waaw
Waaw, bala ngay dugal est-ce que élément
Waaw.
élément ngeen pareel ma wiiri wiiri ci tata Ndey Kumba.
yi. Bala ngay dugal élément.
Waaw.
Yow dañoo gis ni say scénario yëpp dafa def bomb la Sénégal.
Ndeysaan. Wallaay wallaay.
Man ñaar rek laa si jël parce que bari na. Saa neex moo tojaange yooyu yëpp bari na.
Wallaay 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 wallaay.
Mais man dama si jël wiiri wiiri ak Laliya.
Waaw,
Waaw.
Ndeysaan.
Te Sénégal du leen du nu baal, du la baal sax Laliya lu tax ngeen arrêté ko.
macha allah.
Te yeggale wax.
Wiiri wiiri lu tax ngeen arrêté ko. Mais man inspiration bi fan lay dikkee, Alaaji?
Dëgg la.
Waaw, fi muy njëkk a wax rek mooy man si nit ñi laay jële di delloo si nit ñi.
C'est un grand homme.
Dëgg la.
Parce que wiiri wiiri bi ngeen xoolee ni histoire dañ ñoo dab wax ñu ko. Ku dund loolu dab ñu wax ñu ko.
Ndeysaan.
Pour nëbbu histoire bi nag ba nga xamante ni ñi xam femme bi duñu xam ne histoire am la, ñu def si suñuy bagage.
Ok, macha allah.
Brouiller piste bi.
Dëgg la.
Waaye Guèye, su ma nee la inspiration lu ci bari si douche la may dikkal bu may sangu.
Ndeysaan, macha allah.
Ah bon? Laliya nan la dikkalee?
Dëgg la.
Parce que Laliya boobu ñu ngi si wiiri wiiri, sumbulu oto mbëkk na ko épisode kii ba jeex saison bi.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu war a dugal leneen. Ñu waxtaane bu ñu dugal leneen, mais nan la ñuy dugal? Ci douche la ma inspiration bi dikkale. Dama génn ci douche bi rek ne Cheikh Ndiaye nañ tëral sumbulu yëkkati Laliya.
Si lañ tërale Sumbulu ci coma bi.
Mu yëkkati.
Waaw, léeg-léeg ma nekk si douche di waxtu, sama soxna naan ma da ngaa wax ak man. Ma ne ko non, waxu maay wax ak sama bopp.
Ndeysaan.
Donc kuy bindkat rek ndax fanaa njànku li may wax di nga ko xam.
Man sama jabar dama bëgg ñu xam ne.
Waaw.
Moom day yaakaar ne sama nekk ci douche bi.
Da ngay wax.
Damay wuyu téléphone.
Waaw.
Déedéet, moom leneen la ko jàppee.
Kon képp kuy jabaru artiste.
Pour moom damay wuyu téléphone.
Ñu koy leeral.
Te fekk ne damay bañ lenn inspiration prince fi muy ñëwee.
Na leer.
La tant ngay toog clavier di ko bind.
Dama koy Waaw, man
Vocal ko muy gën a gaaw. Mais moom day jàpp ne damay déglu, moom damay déglu.
Dama lay respecté si li nga wax.
Expliqué ko.
Parce que man mënatuma bind parce que xale yi màgg dañ léegi.
Dëgg la, ndeysaan.
Li nga def noonu laa damay vocal.
Mu gën a gaaw soo paree tas ko.
Kon jabaru artiste yi, seen jëkkër yi bu ñu nekkee ci duusi di wax, waxuñu téléphone, dañuy bind scénario.
Dañuy bind.
Waaw, yaa booy.
Su ma nekkee ci projet.
Waaw.
Damay tëdd di nelaw ba ci yàgg.
Waaw.
Ndaxte damay nelaw, xaw ma damay nelaw, xaw ma damay janneer.
Waaw.
Te xam naa nelaw gu ma dama xam nga balaa nga boo tëdd da ngay toog lu yàgg doog a nelaw.
Waaw, kii rey na ma.
Kii bi séquence yi nar a ñëw. Dikkal ma.
Waaw.
Su ma dikkalee mu am inspiration yu ñëw.
Waaw.
Damay jóg.
Waaw.
Damay jóg. Jéggi ton su mu tëdd.
Waaw.
Ma dem xëcc sama agenda.
Waaw.
Di bind.
Bind kay, bind.
Li ma xalaat noonu.
Waaw.
Moo yooyu. Ma bind ko.
Waay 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 waay.
Dafa jekk, dafa jekk.
Xam nga lu tax?
Waaw. Waaw, maa ñaa ngi ko jëlee micro bi.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Inspiration bi instant boobu muy ñëw noonu.
Waaw.
Soo nee damay bàyyi ba suba.
Da koy fàtte.
Soo xëyee doo ko.
Day dem.
Xam te da nga koy wëraat ba sonn.
Day dem.
Day dem.
Maam loolu kenn xamul lu.
Man sama téléphone dama see wutal sama bopp WhatsApp. Maanaam Aziz day envoyé vocal.
Vocal boppam.
Aziz ah.
Groupe laa créé boo xam ne man kese maa ci ne.
Yow
Fa laa koy dugal, wallaahi laa Fa laa
Bindkat nga. Donc régie bu fekkee ne élément bi pare na, ñu tegal ñu ko, ñu seetaan suñu yaay booy.
Mais après am naa question bu ma lay posé.
Baax na, amul benn problème. Maa ngi yéen a fa da ngeen may satoo.
Yaay Fall, Cheikhouna woote na, nee na egg na ci jàmm.
Yow kaay, dama ne nga ñëw toog. Yow su mun koo yab seexu naa ku ko jur sa jëkkër seexu naa kan mooy ndeyam?
Yow.
Waaye yow ban makkaama nga am ba sama doom di tukki dina woote woo ma? Dama ne woo na ma ca fajar.
Waa jox ma dépense, damay dem marché.
Yow ban dépense? An xaalis? Yow li fi nekkoon dajale nañ ko, moom la tukkee. Yow jeeg nga, demal nga lijjanti ji ko.
Man xaw ma fi kenn.
Nga dëpp cin li nag, bu ma sonal, bu ma fatt sama tension bu ko yëkkati mukk nag. Da nga dégg li ma la wax. Ii lawle ku demal.
Personnage Wiiri Wiiri tey, Ndey Kumba, parce que li ci garaaw mooy tey Sénégal dinaa leen ko wax, mooy fu mu mës a toroxale Sumbulu rek, bu paree day jooy ba tëdd si suuf.
En dehors si plateau bi.
Ah bon? Coupé.
Bu ñu coupé.
Waaw.
Loolu man dama ko koy seedeel.
Ah oui.
Mu amoon problème nag pour dugg si personnage, daf ko xawoon a ragal. Ma ne ko yaa booy, mu ne ma ne ko bu ragal rôle bi. Parce que Sénégal dañuy dem boo xam ne boo ragalee rôle rek, après da ngay leen di soof.
Waaw.
Mu jóge nit ñi sax dañ kaa fan rôle bi. Yaay booy, loo ñuy wax si séquence yi ci Wiiri Wiiri?
Wiiri Wiiri dafa nekkoon loo xam ne defe naa ne yow laa ciy wax, ndaxte nga bindee scénario bi danga maa woo maak yow tête à tête, nga ne ma dama laa bindal lii te je sais que tu peux le faire, parce que dafa mel ni da nga jël tolof tolof bi ñu joué woon, xaw a indi tramu loolu.
Soxor bi.
Soxor bi. Ma ne la dootuma def loolu. Defe naa lii laa la wax, ma ne la dootuma ko def, Ziz. Mais nag di nga ma wanee ne ma tu peux le faire, te man dangal ma te tu peux le faire bien.
Ah oui.
Ah, ma ne nag Ziz nag doo ma gën a gore.
Ndeysaan.
Nit ñi bëri nañu.
Dëgg la.
Artistes yi nekkoon biir Soleil Levant bëri nañu. Man nga ci yaakaar.
Ndeysaan.
Te nee nga mën naa ko def. Ba pare nag ñu gërëm tamit directeur Ndiaga Ndour.
Waaw, Ndiaga Ndour, waaw, dinañ ci ñëw.
Parce que moom tamit, ah, bi ñuy wax loolu si saa si dafa woote.
Ne madre man de dégg naa bi may gisee scénario bi nee na ma yow doo ko mën. Te xam nga nag man bambara laa. Daf ma offensé nag keroog. Bi mu ne ma doo ko mën. Keroog la ma chargé. Keroog la ma chargé nag.
Ndeysaan.
Waaw. Ma def ci nag li ma ci def.
Ndeysaan.
Écriture bi rafet. Neex. Ma interprété ko très ko interprétation boo xam ne macha Allah. Mais nag li nga wax c'était difficile à moi.
C'était difficile, waaw.
Ndax su ma ko joué waan ba pare comme ni mu ko waxee.
Day jooy. Mu jóge Cheikh Ndiaye danaan ko non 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 non, amul jooy, amul yërmande. Ah donc.
Damay jooy a jooy ba
Voilà, xam naa ne bu ci continuer day jooy te xol bi dafa oyof. Donc dañuy ñëwaat rek jànku.
Waaw, ci ñaar.
Waaw.
Bon, personnage bi.
Waaye.
Bon, ñun ñi nga xam ni. Bon, dañuy liggéeyal noo xam suñ personnage, waaye dañuy liggéeyal personnage. Donc comment construire un personnage? Dafa nekk lu difficile. Parce que naka ngay équilibrer diggante personne bi ak personnage.
Surtout ñaari pays.
naka nga koy séddale. Loolu technique la booy jaar foofu pour mën koy réussir. Sinon parce que aussi sénégalais yi comprendre uñ ba tey lan mooy personnage. Ba léegi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di saaga ci seen personnage. Ah maam moo tax personnage beneen dimension Mais léegi nag nit ñi ñu ngi yeewu tuuti di comprendre.
Dëgg la.
Waaw. Aussi nga xam mère bi. Bon, réalité. Ni muy nuancé émotion yi.
Waaye.
Dafay nekk affaire bu grave ci yow mi comprendre.
Daanaan la.
Yàlla xam nag ni mu koy dugalante.
Lay
Lu difficile la ci acteur.
Dëgg la.
Ah oui, même moom.
Waaw, vraiment.
Yow bëgg naa laa laaj.
Waaw, damaa bëgg ñu dem ci sponsor yi.
Sponsor yi, waaw.
Après ñu ñëw ñu yaatal.
Dafa am ñaari ma ko dul baal.
Dinañ ci ñëw.
Waaw, daa am ñaari ma ko dul baal.
Dinañ ci ñëw. Njànku, pour dëggal la lool rek, man wiiri wiiri sama doom. École bu mu doon jàngee, dañ ko faa pes ne ko ton père est méchant. Ah, dinañ ci ñëw te dinañ ñëw léegi nii ci wiiri wiiri. Géy ëpp tëlaw pëlaw law tël. Orange yow mi ngi toj dëkk bi.
15 bii fii ba 15 novembre.
Fii ba 15 novembre. Nee na samay xarit, samay nit, damay fas yéene jox leen cadeau. Cadeau yi nu mu demee?
C'est le fait. C'est le fait.
Mais c'est le fait bi ngay wax yow lan la?
Loolu su jotee dinaa la wax jour bi ñuy defar gros lot bi.
Waaw.
Dinaa la wax lu tax ñu ni c'est le fait.
Cadeau yi nu mu demee?
Chaque jour.
Waaw.
Da ngay gagné parure or.
Pariru or, alaaj Saaneex nag dem na si terrain bi di joxe pariru or yi.
Chaque jour.
Weddi gis bokk ci.
Dëgg la.
Chaque semaine.
Waaw.
Nga gagné moto Jakarta.
Moto Jakarta ñu joxe ko Chaque semaine, waaw.
Chaque semaine. Su la neexee.
Waaw.
Da ngay gagné xaalis.
Enveloppe.
Waaw, enveloppe xaalis.
Wala Wala
Kii nuyoo xamee ma ko dana dugg si. Soo deful enveloppe.
Ñu déposer la ko.
ñoom dañ lay déposer.
Si sa
Dañ lay déposer si sa compte Orange Money.
Orange Money, waaw.
Xaalis.
Waaw.
Loolu ba tey yow.
Saaneex mooy seytaan.
Dem na de.
Ñu ngi si sponsor yi, xaaral rek.
Foofu laa xam nga lu tax.
Ah.
Moom mënuñu woon a sàccal ñu gëj.
Tey Aba. Mais wax na dëgg.
Waaw, demal.
Wax dëgg la.
Kër gi wala.
Looyi lan moo des?
Su la neexee.
Waaw.
Des na kër gi.
Waaw.
Des na oto.
Waaw.
Oto bi chaque mois la.
Oto bi 0 kilomètre.
0 0 kilomètre.
Chaque mois kenn gagné.
Kenn gagné oto.
Oto dinaa commencé semaine bi yëpp. Maam doon naa def Orange Money.
Waaw.
Parce que moom laa yor.
Waaw.
Semaine bii ba fii dinaa ko su ma gañewul.
Waaw, naa ñëw li ngay def ba gañe, naa si ñëw. Villa bi.
Appartement la bu bees tàq boo xamante ne dañ la koy occupé.
Tànk musu faa dugg.
Tànk musu faa dugg.
D'accord.
Sa tur la.
D'accord.
Yaa ko moom, yaa koy gagné.
Mais pour nga mën loolu yëpp nag, pour nga mën loolu yëpp da ngay am li nga xamante ni moo di Transfert d'argent.
Da ngay def transfert. Application ba pare.
Max it.
Di si def transfert d'argent.
Transfert di fay Ay rapido.
si fay say courant. Ndox, rapido.
Transfert d'argent.
Transfert d'argent.
Maanaam mën nañ xàmmee sa numéro rek ne ko coppet.
Su nekk coppet rek.
Nga gañ a kër gi.
Xam nga dafa xew.
Coppet daa xew.
Wala kii.
Coppet dafa xew.
Man nag Orange bu ñu publicité bay daaneel kooku daan Orange. Man bëgg naa kaa gis man.
Loolu dafa neex.
Xamante ne dinaa la ko présenté.
Yaa ko wax.
Waaw.
Waaw, buñ fa jógee nag ñu ñëw. Waaw.
Xanaa xamoo ne Orange li ñuy wax ci moom mooy gën a baax te gën a wóor.
Waaw.
Baax gën a wóor.
Ñoom naxuñu seeni client.
Vive Orange.
Te nag kaay ma wax la, dañuy def social.
Waaw.
Di ko lii rek social la.
Waaw, di si nuyu Binta Mané suñu xarit boobu.
Dañuy def social bu garaaw.
Binta Mané.
Di nuyu Babacar.
Ay ñoom Caroline.
Waaw, ñoom ñu ngi leen di nuyu.
Babacar. Waa Wido.
Waa Orange.
Dëgg la.
Foog ñu am benn boy buñ dimbali.
Waaw. Ñànk doo bàyyi ba ma ba
Moom laa expliqué dimbali boo may bañ ko génn Orange.
Waaw.
Papa moo ko yónnee woon carte Orange 1000 francs.
Waaw.
Booy bu juum dem jënd carte Orange.
Waaw.
Carte Orange am mu jënd carte Orange.
Waaw.
Carte Orange.
Indil ko.
Waaw.
Te paa bi loolu la yoroon pour jënd ci crédit pour mën a régler ay
Paa bi Yàlla na gañ a kër gi.
Yàlla na gañ a kër Nan ko dimbali.
Yàlla na gañ. Manumbe buuru warga yaa ngi nii.
Gaza super a ngi noonu.
Loolu bi neex na de.
Nee naa la bu ñorul du fuur.
Tey njàng.
Warga waa ngi noonu. Saa yu ñorul du fuur, saa yu fuuree rek daa ñor xom.
Loolu
Loolu bi neex na. Deuxième bi koy dàq. Gaza super muy meeru warga.
Ñaata lay jar?
Muy buuru warga yi 20 rek.
Kese.
100 francs dong.
Jarul naanaa, jarul affaire yi.
Jël boo ci defee naana day neex, waaye boo ko bàyyi nii day gën a neex.
Ñoom naanaa nañ ko ba pare.
Naanaa nañ ko ba pare.
Waaw, naana.
Amul pëndëx.
Dañ ko liggéeyaale.
Amul pëndëx.
Kéwél la.
Alaaji.
Ay waay couche rek.
Couche rek a ngoog.
Couche rek a ngoog.
Ay épices la.
Kii maanaam liñ naan Kouthia rek mooy sama xarit, su ma jàqee ba làmb koy sama xel dal. Jigéen ñi loolu la ñuy bàqoo léegi.
Waaw.
Kii moo wàcc jigéen coono ci waañ. Ah, donc mi ngi nii, indi nañ ñi li nga xamante ni mooy Kouthia rek, gàncax lañ ko defaree.
Waaw.
Ca Allemagne. Mu wóor, doo ko lekk da am ay ballonnement. Arom baa ngi ne le, cube yaa ngi nii, am na nag yàpp bi, am na ginaar gi.
Waa gis lii lan la yii rangale nii, ñoom la xanaa?
Ñoom ñëpp la.
Ay épices naturelles.
Trading.
Épice naturelle.
Épices naturelles.
Amaat trading nga def lii.
Bi mooy dem ci yàpp.
Waaw.
Bi mooy dem ci jën.
Waaw, yow dinañ fexe sax niñ la collé Thiès. Ah, donc mi ngi noonu nag, ñooñu gunge si émission bi, di leen ñaanal nag Sénégal daw leen dindi ko, parce que nag ñii ay doomu réew mi lañ. Sénégalais lañ, macha Allah, yal na Yàlla def jàmm. Njànku yaa ngi woon fenn.
Waaw.
Waaw.
Yow ma lay posé question. Moom laay
Mais yéen bàyyil ñu posé suñu yaay ji question.
Ok, mais fu ñëwaale ci yow, xam nga lu tax?
Waaw, balaa may wax, gis nga man dinaa indiwaat wiiri wiiri.
Waaw, na ñëw.
Parce que Sénégal yi doyaluñ ci wiiri wiiri. Xam nga wiiri wiiri bañ koy commencé, dynastie lañ ko waxoon ñu.
Waaw.
Dem ba ay 50 ans di def fa.
Wiiri wiiri.
Mu nekk suñu Dallas.
Effectivement.
Te incha Allah dinañ ci waxtaan ak directeur Ndiaga Ndour. Waaw, Njànku, loo wax?
Maam yow.
Waaw.
Yi damaa gis benn affaire.
Waaw.
Mooy Aziz du comédien.
Acteur.
Waaw, man waxuma comédien en tant que kii quoi, maam du moom du boo xoolee.
Dramaturge la quoi.
Dramaturge la, moom drame lay joué. Ah, mais da ngay gis ne élément déclencheur Sanex la. Moom Ziz, nit ñi dañ koy reetaan te du comédien. Lan mooy problème? Moom da nga koy reetaan.
Te du comédien.
Te moom du comédien. Lu tax, lu tax, lu tax?
Waaw, Njànku, xam nga man damay wax, man dramaturge la. Mais tey bu may joué ku mel ne Sanex, damay daw ci essence am.
Dëgg la.
Parce que dama koy teg fële ne nit ñi. Sanex, xool leen bopp bi. Xool leen bakkan bi. Xool leen tànk yi. Donc image yu Sanex laay use pour dajji nit ñi.
Pour rey nit ñi.
Wala ma koy tegal ay dëgg sërëxal yoo xamante ne nii.
Di ko galgal.
Mais nag Njànku, yëg nga ne Sénégal maa fi ëpp problème, waxoon naa ko fi.
Ah bon?
Muy joué ak Sanex, parce que man dama koy njëkk a ree avant ma koy teg piège.
Yow da ngay reetaan.
Donc moom laay utiliser pour def comédie. Mais Aziz Niane moom drame mooy foram. Waaw, mais li nga wax rek, koo gis am na ku ko Yàlla booleel.
Ku ko Yàlla booleel.
Sanex mag moom. Voilà, lu yàgg.
Mais seen xamb yi, seen xamb yi.
Waaw.
Bi ko waa ji mbéjee, xamb yi mbéjee noonu.
Waaw.
Ba nga diw ko soow mi ëpp tëloo tëloo.
Mais
foofu da ngaa reetaan ba génn champ bi.
Gis naa leen ngeen génn Papa Laay, may leen ma loolu.
Waaw. Waaw, déedéet, man li ma bëggoon ñu indil ma ko.
dimbali ma, may
Waaw.
Mooy Ndey Kumba si Sanex ba muy indi añ bi, régie bu fekkee ne boobu pare na.
Mi ngi noonu ak ñooy.
De ree nga mel ni caga fas noonu.
Déedéet Alaaji, bul polémique.
Eh, polémité wu ma, dégg nga yow mi moom mii mooy polémité. Waaye objection nag Alaaji, kenn du ko résister. Objection gii danga ma koy may nag. Waaw, nga mel ni ko Yàlla matt noonu. Waaw, yow li lay door a ngi ñëw. Waaw, une minute mooy une minute rek. Man faalewu ma la, li lay door a ngi ñëw. Waaw. Pile.
Salaamaaleykum. Eh, sa tànk kanam bu mu fekk si bu gannaaw. Yàlla bu dugg di rey. Dugg dugg dëgg laay def. Yow yaa ñàkk pour la te ñàkk koy àndal. Damaa xam ni góor gu mel ne fen gii fen ba ànd ak yow dina fen ba nga tàqali ko. Amoo classe, amoo loo rus, amoo loo jomb. Yow gisal la naqari teguma la ko. Dangaa soxor, iñaan, iññeti, iñañañ.
Ñaw, très bien, ñaw. Ah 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 ah.
Yow bu may soxor lu ma soxor.
Très bien.
Xam. Feccee merde.
Yow Alaaji ba, yaa Alaaji ba si mer.
Kaay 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 kaay.
Xoolal.
Ñoo Kii tontu la.
waxal ak kii. Bii mel ni bu ñu paase.
Kii du sa morom. Waaw.
Li ngay bàyyi ma bu may wax nga may soxor bay bëgg a dee.
Yow rek a Entré rek.
Soxor bay bëgg a dee.
Entré rek.
Yow nga baal ñu àq. Du kenn kii la rek.
Waay ah.
Xolam bi la mënta yaatal ci Alaaji mi.
Dama la wax ne la kër gi gis nga sama nijaay.
Waaw.
Yaa fi fay courant di fi fay ndox.
Ah ma goo pëtalaw. Bul ñëw foofu.
Dama ne xoolal. Dépense bi yaa ko fi joxe. Dina xam ne maa ko gis nga kii maa ko guy fi laa wax.
Va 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 naay naay.
Maa ko digaale.
Naay naay.
Di ngeen di bon.
Naay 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 naay.
laa la wax.
Mais qu'est-ce que c'est? Yow mi Moo ma jaaxal.
Te ngay fay courant ci kër gi.
Alaaji kii mën na fen ah. Kii femme bu dangereuse ngi nii. Kii fen la mën.
Du kenn, soxna la.
Waaye yow dégg nga femme bi, waaye yow femme bi qu'est-ce que la?
Waaw, ndeysaan.
Waaw, mu nekkoon nag Saneex, mën naa ne mooy suñu pièce fétiche. Mu nekk lu doy waar, Alaaj Saneex Samb dans ses œuvres. Ah, di ci nuyu nag Ousmane bi nga xamante ne nii mooy suñu xarit pâtissier te nekk ca bitim réew. Du raté émission bii di fii la. Ah, di si nuyu ki nga xam ne mooy Jaari Saw, sama jabaru yoon Yàlla boobu. Ma nga sa Thiès, ñi ngi koy nuyu di ko ziar. Yaa booy, waxtu wi mu ngi ñuy dab.
Waaw, mi ngi ñuy dab, mais dafa Léegi man dama am lu ma ko laaj rek.
13 minutes si damaa bëggoon ñu def tour. Waaw.
Mooy Laliya. Da ciy jouer rôle bu extraordinaire.
Waaw.
Dama koy dëxal ñaale ak emprise.
Waaw.
Te nit ñi doylu.
Waaw.
Rôle boobu nan la ko, parce que dafa indi leneen.
Ci Laliya bi.
Laliya dafa indi beneen touche. Jàpp naa ne sax suñ ko jëlee en tant que cinéma, rôle boobu bokk na ci lu ci parce que Dafa aj niveau yi ca kaw.
Laliya. Waaw, léegi xoolal voilà.
Waaw.
Waaw.
Mu jaar, waaw.
Dans 12 minutes ñu dese te war nañ def tour bi. Yaa boy, nga tënk ko rek.
Waaw, gis nga rek mooy liggéey rek. Gis nga Guèye, dara wóoru lu dul liggéey.
Dëgg la.
Waaw, parce que ça kii bi romb na fi, wiiri wiiri bi romb na fi, ñu indi benn déclic. Déclic bi nag, il fallait que nag niveau bi ñu aj ko.
Waaw.
Te defe naa ne ñoom xam nañu, ñun xam nañu.
Ngay indi soxor.
Waaw, indi soxor bi ba pare, maanaam woon Sénégalais yi ne leen, gis nga rôle buñ la ko joxee bu ko fawee.
Déedéet.
Man duma fawe rôle. Te duma cof rôle. Man lu mu ndaw ndaw boo ma ko joxee dama ci try.
Dëgg la.
Dama koy liggéey.
Ah.
Waaw, dama koy liggéey bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Dama koy liggéey bu baax a baax te encore chaque jour su ma tollee du niveau 1, dama bëgg bu ma ñëwaatee beneen séquence dama koy yóbbu au niveau 3.
Aj ba ca kaw.
Da koy yóbbu niveau 3 Guèye. Waxtu wi ba daanaka dem nañu. 13 minutes moo si des.
Te loolu moo ma dal tamit ci emprise.
Waaw, emprise, waaw.
Loolu moo ma dal ci emprise.
Waaw, sa digganteeg waa Marodi moom xam naa ne lundi la ak mardi. Bés doxul si diggante bi. Ah, buñ la joxee parole pour nga tëj, bu ko defee nga kële Guèye.
Di nuyuwaat Sénégal yëpp. Di am mbégte.
Moom day yor ay liste.
Da waaw, non, man maay def yooyu. Yëfi wuyu laay def di Di téye Serigne Lémou Ndiaye saaxibul asrar, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Kuñ foo.
Di nuyu ki nga xamante ni moo di Alioune Fall, ambassadeur u Serigne Saliou. Foo kooku fu ñuy tuddee Serigne Saliou rek, soo nee ni ko fa fekk nga woo ko, nga ñàkk ko bañ a woo.
Saliou man borom njurul.
Serigne Saliou borom jurul.
Borom
Borom Njoowaan bi.
Borom Njeewaan ba. Borom xel kom.
Kooku mooy Alioune Fall, sama transit Malick Kayra, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye ñoxo baay, le 22 novembre lay def anniversaire am fële ca Thiès. Ñu si invité ñëpp nag su fële ca Sams Prestige.
Borom parfum yi.
Waaw, ba kooku mooy Kébé Global Business.
Kele Kébé.
Global Business.
Xam nga Kébé lu ma neex ci moom.
Waaw.
Doomu Thiès la.
Waaw.
Investir Thiès.
Investir Thiès.
Di woo waa Thiès. Ni nekk nit ku baax.
Xam nga moom rek créé wu ko boppam, mais dafa woo ñu bari.
Waaw.
Ñu siy daanaarale seen doole. Sama yaay booy bii dem na fa.
Ñu ngi koy woo nag. Ñu ngi koy woo.
Ñun waaw.
Mu ñëw bokk ci sponsor yi fii la. Ñu jaay parfum yi fii.
Fii lan koy jaay.
Waaw, dina ñëw.
En direct lan koy Loolu lu fi jaay mu jël Ay satu borom Belgique.
Donc ñu ngi lay xaar ci émission bi, frère. Waaw.
Mi ngi waajal lu rëy ñaning ci décembre bi.
D'accord.
Incha allah ñoom ñaankooku ma ndumbe mii la bëgg ñu def ko fa foofu sa ñaning.
Dina ñëw.
Incha allah rabbi, moom mooy présidente Calebasse du cœur.
Foo jëm?
Bàyyi li ngay def.
Guinée équatoriale lañ jëm.
Guinée
Yaa ngi dugg. Lu fa Yaa ngi dugg ci temps bi nga daaneel.
Damay bàyyi ba mu kii ma dugg ci waaw, bàyyi ko rek. Waaye du nuyuwaat bu baax a baax Aram Fall.
Aram Fall.
Borom Saint-Malo, sama soxna. Aziz nee na boo ma waxati jabar naay wax soxna.
Soxna la.
Dëgg la.
Sama soxna la. Du nuyu waa kër maam El Hadj yëpp nag. Ibou Guèye, Saliou Guèye, maa ngi koy nuyu. Cheikh Barka mi ngi toog di seetaan, waaye di leen nuyu, di leen jox daje mercredi prochain ak sama doomu ndey.
Dëgg la. Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Vraiment jotaay bi neexoon na lool.
Macha Allah.
Di gërëm képp ku ñu doon seetaan, di gërëm ñi nga xamante ni ñoo ñuy suivre, ku ci mel ni sama yaay Adja Ndeye mi jigéen baay, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax. Di gërëm sama soxna ak sama soxna rakk yi nii ca kër ga.
Macha Allah.
Di gërëm sama yaay bi nga xamante ni mi ngi fii ci Liberté 6, di maman Xarimbo Ñang, di dem ba Touba, di nuyu sama yaay Adja Deba Ngom, di nuyu képp ki nga xamante ne rek yaa ngi doon suivre. Di gërëm nag Jibi borom Pikine, moo ma solo.
Jibi kenn du moom.
Jibi.
Naa ñëw si lim ma
Ndaanaan la, international la. Koo koy borom Pikine, maa ngi ca Pikine marché Zinc. Jibi borom sañse yu rafet yi. Sama deuxième bi nag maa ngi ko jagleel sama yaay bi kese laa ko may.
Moom nga ko tuddee.
Ndax tey dafa toj plateau bi.
Avec Gaza.
Avec Gaza.
Tout est possible.
Super, tout est possible. Sama yaay. Sama yaay laa koy may. Deuxième koo koy may. Sama yaay laa koy may.
Waaw.
Kañ ngay dem Équatorial yow?
Njànku.
Guinée équatoriale.
Waaw, fa la waa jooju nekk Baldaza.
Fala.
Waaye ko.
Xam ne dañ maa woo benn fi casting film.
Casting film. Laajteel scénario bi nga liir ko.
Acteur principal lañ ma wax.
Xoolal scénario bi lan la nga liir ko.
Baldaza fa la dëkk de.
Man sama manager moo ma demal rek.
Est-ce que binduñu rôle bi bëgg la kaa jox?
Mu la jëloon.
Yow xool nga vidéo yooyu.
Lépp.
Vidéo Baldaza yi seetaan nga ko.
Yàlla baal.
Man bi am na yu ma ci wax waaye
Yow mii la.
Yow yaa ko
Yow mii la, yow mii la.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Képp koo xam ne mu ngi toogoon dañuy seetaan suñu plateau bu yàgg bi.
Ndeysaan.
Macha Allah, ñun aussi sénégalais ñu xam ni man ak Mandoumbe am nañu dañuy am mbégte di toog ak ku mel ni Ziz ak suñu yaay. Xam nga lu tax? Ñun dañoo nekkoon ñoo xam ne dañ doon rêvé di wax ni yàlla nañu mel ni ñi. Tey ñu dem ba bokk ak ñoom jataay. Tey ñoom ñu ñuy cotiser. Ziz mi Ziz yu bari yoo xam ne da nga koy def ne moom dalay woo ne la booy dafa nangam Pour ñu comprendre ñoom, maanaam ñoom seen loxo gi dañul si ñun.
Defee nii. Dëgg la, billaay wallaay.
Biñ fi nekkee di théâtre ba léegi ñun.
Ndeysaan.
Macha Allah, car macha Allah, defaguñ erreur.
Dëgg la.
Xam nga lu tax? Mooy dafa am ñoo xam dañu leen di déglu. Suñu conseil technique la.
Billaay mi ngi nii de.
Loolu kese la.
Ndeysaan.
Maam rocciwuñ seen loxo si ñun.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla sàmm leen, fay leen loolu.
Amiin, amiin, amiin.
Maa ngi nuyu waa Yëmbal Malika yëpp.
Amiin, amiin, amiin.
Ah waa banlieue département de Kër Massar.
Amiin, amiin.
Maa ngi nuyu sama yaay bu baax. Di ko gërëm.
Ndeysaan.
Ah, jàmbaar la moom.
Dëgg la.
Waaw, yaay waaw, moom ku ñeme njaboot la. Sama yaay xam nga nuñ ko doon woowee nag. Daa bëggoon njaboot.
Ndeysaan, dëgg la.
Nag lañ ko doon woowee. Waaw, nag moom moroom dañ ko doon tooñee loolu. Nag mel ni nag foo dem rek yóbbaal sa njaboot gi.
Ndax moo tax du ngeen torox fenn.
Mu di ko meññee, di ko meññee, di ko meññee. Di nuyu sama soxna Aminata Ndiaye, sama xarit.
Say soxna ñaar nga am non?
Kenn ki dem na.
Fu mu dem? Ah, bu mu ñëwaat kon. Bu mu ñëwaat ñànku sa paas jeex na kon yaa booy.
Di nuyu sama jabar rakk yi nekk foofu, di nuyu ñëpp.
Mais si ba damay sàcc rek balaa li mu wax dafa am solo.
Waaw.
Keroog wax naa ko fii. Si benn émission buñ ma invité woon, nee naa man su ma juumee rek, jàpp leen ni mbooloo juum na.
Waaw, boo daanoo ñëpp daanu.
Parce que bala ñuy def dara, Dañuy woo Aziz, woo Cheikh, woo leen ne leen gars yi, lii ak lii ak lii.
Ñoom ñooy wax.
Ñu ne ma defal lii ak lii ak lii.
Dëgg la.
Gis nga Guèye, lu waay di def am ci kilifa. Doo juum. Ba tey jii nii man am na koo xam ne ba ma defee erreur pare na pour jël yet dóor ma. Nit da ngay am koo ragal wala koo rus.
Dëgg la.
Loolu mooy àdduna.
Ndeysaan.
Da ngay xam fi nga teg sa tànk.
Tàndal Kumba.
Yaa booy doyaluñu nag.
Dëgg la, dëgg.
Ah, yaa booy nga profité waale rek. Tey am na ay jigéen ñoo xam ne dugg nañ ci métier bi.
Ngir Yàlla.
Te yaa booy ba ngay dugg ci métier bi, macha Allah, si am nga borom kër. Tudd nga ko léegi. Tey lan ngay waxaale tamit xale jigéen ñi nga xamante ne nii dugg nañ ci métier bi, nga nekk jigéen di seen yaay, nga joxaale leen conseil, nga tàgguwaale waa Sénégal.
Dëgg la Ziz, balaa maa ñëw foofu da nga xam nga yéen ñu nekk da ngeen a wax léegi ne kenn ku si nekk booy liggéey rek am na koo xam ne maa ngi lay suivre. Waaw, man nag li may wax rek, man dama am idole, muy sama grande sœur, honorable député Aïssata Coulibaly.
Ay, kenn du moom.
Defe naa ne yéen Soleil Levant xam ngeen.
Moo taxawal Soleil Levant.
Moo créé la troupe Soleil Levant de Thiès. Man lu ma mel moom la. Fu ma toll moom la. Te daf may suivre à la lettre.
Billaay wax dëgg
Ndax bugguma, moo tax dama naan man je n'ai pas droit à l'erreur.
Non, non, non.
Di ko ñaanal gudd fan ak wër, di ko ñaanal njabootam. Ndax gis nga man ba ma retraité, Guèye Ziz, ba ma retraité en 2022, ba ma retraité, ay doomam dañ maa sàqal salaire.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ maa sàqal salaire fin du mois bu nekk. Ñoom ñëpp ñu dajaloo. Jox la Mariama Diouf nga xam ne mooy directeur des finances, directrice des finances. Daal di ko ne wéef ko. Te Di ñaanal sama doom yooyu, Yàlla may leen gudd fan ak wër, yokk seen liggéey.
Dëgg la. Waaw, Wave nag.
Barkeel leen.
Waaw, Orange Money leen ko. Del wax Orange Money.
Dan ma naan Orange Money.
Waaw, Orange Money, Waaw, nañ la ko Orange Money moo fi xew.
Orange Money. Dan ma koy Orange Money, dan ma koy Orange Money. Parce que nag boo xoolee, Ziz, li nga wax rek. Man bi may dugg ci art bi 7 ans laa am. Kon
7 ans.
7 ans, waaw.
Lu yàgg.
Man ah waaye itam bàyyi man.
Bàyyi leen ko, temps baa ngi jeex te li wax ni sa am solo.
7 ans 7 at laa am.
Waaw.
May dugg ci art.
Yaa booy, waaw.
Doon def, ah yow defe naa ne Som nga dëkk, ñu dëkk fa.
Waaw.
Nekkoon ci troupe bi ñuy wax le Renaissance de Som. May nuyu Maguette Thiam, le directeur artistique de Thiès, Maguette Thiam. Di nuyu, di ñaanal Baye Gana Kébé. Di ñaanal Massar Talla Diop. Moo doon à la fois sunu professeur français. Ousmane Ngom ba pare nekk sunu. Di ñaanal tamit sama nijaay.
Yaa booy, doo bàyyi ñaanal yi nga wax ci xale yi. Yaa ngi ñaanal rek.
Neex Ngor Ndour. Ngor Ndour moo doon directeur u CM Escale. Mu papa Oumy Ndour.
Waaw.
Oumy Ndour mel na.
Monsieur Ndour, waaw.
Waaw.
Parce que nee na ma Thiès sa dëkk.
Daf ma jàppale, tàggat ma.
Maa ngi
Ci métier mi may def.
Waaw.
Li may wax nag ne métier mi boo ci duggee.
Xale jigéen ñi déglu leen bu baax.
Xale laa ci duggee. Xale laa ci duggee. Jëmbat ci fulla ak fayda ak jom.
Dëgg.
Ne nag lii métier moo xam ne damaa dogu ne dama ciy bët. Dinaa ci liggéey ba mu bët. Am ci fulla, am fayda. Dara duma ébranlé. Ndax nag ma koy def, di ko def, di ko ba Yàlla def nag may jàng booleeg ñoom. Di ak métier mi. Ba Yàlla def may liggéey, su ma neexoon ma arrêté.
Déedéet.
Mais dafa amour ak passion ma ci téye woon.
Dëgg la.
Macha Allah.
Ma ne ci.
Yow kon da nga allié utile ak agréable.
Waaw, dama allier les deux. Étude ak artiste.
Laa ilaaha
Te ba pare Yàlla ba ma ciy am borom kër. Sama borom kër bi mu ñëw rek fekk may théâtre.
Mosoo see def lu mu lay xeebe.
Musuma ci def lu ma Ba pare nag si xam yëg nga ne moom daf ma jàppale.
Déedéet, amul. Daf laa jàpp, dëgg la.
Seeni Fall daf ma jàppale.
Seede laa ci.
Te yow xam nga seede nga ci.
Waaw.
Bu demaan grand théâtre, day toog ci kaamiram.
Di ñu ñaanal.
Léeg-léeg bu ñu wàccee scène bi, damaa waroon dama koy war a woo, dama koy daan woo. Am na boo xam ne mooy suñu grand théâtre bu ji, xam nga engouement bi jàpp ma.
Waaw.
Ma fàtte ko, mu toog rek.
Xaar ko.
Toog rek. Ba julli fajar. Mujj gi dama wàcc, mu woo ma ne ma waaw, da ngeen a pareegul wala? Ma ne ko baal ma.
Yaa booy, ñu ngi may dee si noppi bi ne Ndiaga Ndour woote na, yow foog nga ñëwaat émission bi.
Waaw oui.
Ah, parce que yow li ñu war a wax maak ñun ak yow.
Émission spéciale.
Waa, xajul si émission bi.
Du li duuf ci nag bi xajul ci Te xale yi ci boppam.
Waa, du déedéet. Waaw.
Dama leen di wax ne leen.
Waaw.
Nañu fonk seen liggéey.
Waaw.
Te bu nu yàkkamti.
Déedéet, déedéet.
Te bu nu
Léegi jaratu la invité parce que mu ngi jeex.
Moom dañ koy jox émission bi. Waaw, te ñu ngi tàggoo, ñu ngi tàggoo. Kon mbokk Sénégal, ñu ngi leen di gërëm, di la wax nag Sanekh à partir de suba dina ñëwaat jëlaat postam. Ah.
Mais Ziz, Ziz, Déedéet, Ousmane Sonko.
at warga bee neex. May ma 3 minutes ma def sama Waaw.
Dafa am lu ma ko wax. Dafa am lu ma wax. Loo xam tàggool ba pare.
3 minutes moo
Dafa tàggool ba, je te jure.
Waaw nag, di nuyu ñëpp.
Man maa tax Man maa tax xeex bi mu naroon a xeex yi def ko.
Yow.
Waaw, man maa tax.
Xaar moo commissaire Tendeng sama xarit.
Déedéet, jaru ko, déedéet, dama ni man xam naa li tax man Ousmane Sonko.
Commissaire Tendeng.
Tàggool rek, tàggool tàggool rek.
Ah. Ah.
Je retire mes propos, mais tàggool.
Kon baax na. Kon Sénégal, Thiam Seydina.
Thiam Seydina mu ngi lay seetaan. Waaw.
Kenn du moom. Ak ko mënoon théâtre.
Ba léegi.
Ah, ñoom Mbodj Sey, ñu ngi leen di nuyu. Sénégal di leen wax nag, ku yëy ba yëy yaxu bukki, yëy nga yaxu ku mën yëy. Ki ma jël place am tey mooy irremplaçable.
Irremplaçable.
Mooy Alaaj Saneex Samb. Di gërëm sponsor yi. Orange a ngi toj dëkk bi. Comme képp ku am xarit, jàllaleel message bi. Nga mu mën a bokk ci looy. Ah, waa Koucha rek ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi ñoo ñu gunge si émission bi. Warga bi nag.
Gaza super.
Weddi gis bokk ci, mais Gaza super dafa neex. Yaa booy, ñu ngi lay gërëm, di leen gërëm. Wax ji nag, lu si jub suñu borom la, lu si dëng man la. Waaye gars yi, xam nga noo bëgg ñu tëj émission bi? Ñu rendre hommage Daaray Kocc ak jamonoy tey.
Waaw.
Xalaleen yoonu daara
Lay lay la la.
Li ñaan Yàlla may ñu ko.
Ñu man liggéey liti yaay ni jamonoy tey. Nañu bokk ndey te bokk baay, liggéey suñu réew. Liti yaay.
Otoray deqati na àllukaay wuranda dëgg
Say jalaañoo.
Saay.
Tey ma jalaañoo.
Basal bi
Kooku waa jànkeen la.
Waa Sénégal déglu leen kees kaay. Waxtaan di yoote ak bégal leen.
Garab yi suuf si Tey ma galaañoo.
Maa ngi tudd Ndeye Coumba Mar, dëkk Kër Massar unité 3. Tey daal waa Orange Money ñoo xëy bettee ma bettee.